لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. Mbokki jullit yi, noo ngi sant sunu Boroom subhanahu wa taala, di jullee ka salmal ca sunu sang bu tedd ba, Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bu loolu wéyee, mbokki jullit yi, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ragal Boroom bi tabaraka wa taala ci def ay ndigalam te bàyyi ay tereem. Mbokki jullit yi, nit ñi tey ci àdduna ñi ngi dund ay problème yu tar. Gépp wet boo xool, problème yaa ngi leen wër. Boo xoolee wet gi nga xamante ne mooy wetu ngëm Yàlla ak jàpp ci sa diine di jaamu Yàlla, nga gis ne ñi ëpp ci nit ñi sori nañu ndigalal Yàlla ci jaamu seen Boroom subhanahu wa taala comme ni mu leen ko digalee, tënku ci njàngaleem Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam comme ni ko Yàlla warale. Nit ñi sori ko lool. Nga xam ne nit ñi bari dañoo wayafal diine Yàlla ji, lu leen neex def, lu leen neex bàyyi, sàggane ndigal yu bari duñ ko jëfe, waaye di tàbbi ci tere yu bari, di ay bàkkaar, sëgg ca subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Loolu mooy problème bi gën a rëy tey ci àdduna, ndax lépp luy problème ci problème bii la soqeekoo. Boo xoolee wet gi nga xamante ne mooy wetu économie, nga gis ne àdduna bi ñi ngi dund crise économique mondiale bu yàgg ba léegi, mënuñoo fexe ba génn ci. Réew moo ci gis jàpp ne réew mii mu nëtëx la, mu am doole la, fekk ne gàll na ca aw loosam lumu ci ay bor yoo xamante ne waa réew ma danañ toog ay at yu bari di ko fay, ndax crise économique boobu nga xamante ne li ñu soxla moo ëpp li nga xam ne moom la ñuy am. Ñuy leb, waaye ci lebin woo xamante ne dafay ànd ak riba. Riba bi nga xamante ne day tax ña am di gën a am, ña ñàkk di gën a ñàkk, dafay suuxal économie ci am réew. Nit ñi nga gis ñu bari ci ñoom duñu xool bu ñuy jaayee ka jënd wala ñuy jëflante, ndax njaayin wii ak njëndin wii ak lebalante wii l'islam autorisé na ko wala déet. Jullit ñi lay waxal, duñu xool loolu, waaye la ñuy xool mooy lan lañ cay am. Léeg-léeg sax lañ cay ñàkk moo ëpp la ñuy am, te du tee ñu nuur ca loola, ndax riba loolu lay jur. Riba lépp lum la may dana la xañ ca wet ga lu ko raw. Nga gis ne kon crise économique mondiale boobu li ko waral mooy sori gu ñu sori njàngaleem lislaam. Boo ñëwee ci wet gi nga xamante ne mooy wetu économie ba léegi, ñu baree bare dañ naan la waaw, yéefar yi nga xam ne ñoom gëmuñu sax Yàlla te ñoom ñoo ëpp alal ci àdduna bi. Ab jullit du natte noonu. Alquran moo ñu ko jàngal. Yàlla bi muy wax ak jullit ñi lan la wax, ak bi muy wax ak yéefar yi ci wàllu économie lan la wax? Yàlla bi muy wax ak yéefar yi dani: falamma nasu ma dukiru bihi fataxna alayhim abwaaba kulli shay. Li taxoon Yàlla bind leen ñoom yéefar yooyu muy jaamu ko, nangul ko, ba ñu lankee, Yàlla nee na dama leen a wubbal buntu yëpp, dama leen a wubbil buntu yëpp. Buntu yëpp nag wubbi ko du xéewal de. Moo tax Yàlla nee na ba ma leen wubbilee buntu yëpp, nee na xatta ida farixu bima uutu, ba ñu kontaan jàpp ne ñoo ca ne, ca la sama mbugal wàcc ci ñoom. Benn mbugal mi wàcc fii ci àdduna wala dee wàcc ci seen kaw ñu tàbbi sawara. Yàlla ci Yàlla musal. Kon loolu la Yàlla wax ci yéefar yi, wubbil leen buntu yëpp. Kon buntu yëpp yi Yàlla wubbil yéefar yi ci wàllu économie bu ñu war te seen économie boobu fiñ ko tabax fépp mooy lu naqari Yàlla ak tooñ ak lekk alali baadoolo yi. Kon nga gis ne moo tax Borom bi tabaraka wa taala waxoon yonent bi ne ko woon: laa yaxurrannaka taqallubu alladina kafaru fi lbilad. Gaa ñi yéefar yeeg ni ñu mel ak ni ñu avancé ci wàllu àdduna, nee na bu mu la war de, mataaun qalil, bànneex bu néew la, mooy liñ ci am akas néew.
Àdduna. Summa mawaahum jahannam, gannaaw ba ñu tàbbi sawara. Kon boobu économie bu élevé boo xamante ne ci tooñ la taxaw ak lekk alali nit ñi ci lu dul dëgg ak jalgati digi borom bi tabaraka wa taala, te mujj ga mooy tàbbi sawara, boobu économie jëru ko. Ndax lu nekk da ngay xool ni nga nekkee ak moom ak lan la lay jural bu ëllëgee ak lan moo ko indi. Te boo ko xoolee ci wet googu yépp pertement la ci ki nga xamante ne gëm na Yàlla, gëm àllaaxira. Waaye jullit ñi bi Yàlla di wax ak ñoom ci économie, lan la Yàlla wax? Nga xam ne foofu nañ fi profité woo xam ne Yàlla réglé na problème économique pour jullit ñi. Yàlla nee na: walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard walakin kadabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibuun. Yàlla nee na bu fekkonte ne dëkk yi, dëkk bu mën a doon, boo appliqué yi Yàlla wax, gis résultat bi, ndax Yàlla subhanahu wa taala lu mu diggee noonu lay amee. Yàlla nee na bu doon dëkk yi gëm nañ Yàlla, kon ngëm Yàlla nangul ko, nangoo dox ci ay ndigalam, wan gannaaw ay tereem, ci buntu économie, ci buntu politique, ci buntu social ak ci buntu bu mën a doon, loolu mooy tax mbir yi jag. Yàlla nee na bu doon waa dëkk yi gëm nañ Yàlla unanimité, wala ñu ëpp ca ñoom gëm Yàlla di ko doxal, wattaqaw, ngëm Yàlla ak taqwa fu ñu leen boolee rek, xamal ne ngëm Yàlla mooy def ndigal ya, taqwa mooy bàyyi tere ya. Kon waa dëkk yi buñ defoon ndigal Yàlla sax ca akub yonentam, wan gannaaw li Yàlla tere akub yonentam, Yàlla ne luy xew? La fataxna alayhim barakatin min as-sama. Gis nga ba muy wax ak yéefar ya dani fataxna alayhim abwaaba kulli shay, waaye bi muy wax ak jullit ñi dani la fataxna alayhim barakaat, dama leen di ubbil bunti barke, ndax bunti barke yooyu foofa la yiw wane. La ko andi du tooñ, du jalgati, du lekk alali jàmbur. Iman la ak taqwa, mooy def ndigal yi, bàyyi tere yi, tënku ci ndigalal Yàlla. Yàlla nee na danaa leen ubbil bunti barke, mu dotteeku jóge kaw asamaan, daal di génn ci biir suuf. Nga xam ne wërsëg ci kaw asamaan lay jóge ak ci biir suuf. Mooy ndox mi wàcc, gàncax gi sax, lu nit ñi soxla am ko, ak mbell yi Yàlla denc ci biir suuf. Wërsëg a ngi noonu, foofu rek la ko Yàlla denc, du feneen. Yàlla nee na danaa leen ubbil bunti barke, ñu am wërsëg, am économie bu baax. Kon yoon waa ngoogu yéen jullit ñi, loolu mooy solution ñeel mboolem àddina bi. Moo tax jëflante ci wàllu riba gi nga xamante ne moo tax àdduna bi économie bi nërmeelu. Waay waay, nañu dem ci njàngalem l'islam ñu appliqué ko, dafay dañ. Ñi ci war a jiitu nag mooy jullit ñi. Mbokk yi, bu ñu ñëwee ci wàllu social, bari na problème yi, bari na ci diggante way dencante yi, problème yi bari na ci mbokk yi nga xamante ne ñi ngi dogoo, tongoo gi bari na, ñàkk gi bari na, ñàkkum xëy mi bari na. Lan moo ko waral? Mooy ñàkk a dellu ci lislaam. Lislaam indi na mboolem solution yi nga xamante ne mooy tax dundu nit ñi jom ñoŋ ci wàllu social, ñu am stabilité ci seen diggante. Ku gis sa moroom yéene ko comme ni nga yéene sa bopp. Loolu fu mu am ci njàngaleem lislaam képp. Yonent bi ne jullit ñi ni ñu war a dimbalantee mi ngi mel ne wenn yaram. Bu bët dee metti, yaram wépp ay feebar. Bu bëñ dee metti naka noonu, cër bu mu doon, yaram wépp ay ànd solidarité. Jullit ñi noonu la ñu war a mel. Kon noonu bu fekkonte ne ñépp mel nañ noonu, ñiy joxe azaka di joxe azaka, ñiy dimbalante di dimbalante, ku ne loo tanee sa moroom nga dimbali ko, ñuy jokk mbokk yi comme ni ko lislaam diglee,